Ànd ak wér ak lépp. Di ko ñaan rek également mu may ko ñëpp koo xamante ni yaa ngi fii di seetaan, surtout également téléspectateur Walf TV nga xamante ni duñu tàyyi benn yoon di ànd ak Walf ci lépp loo xamante ni sumb nañ ko. Di ñaan également vraiment pleine réussite, pleine réussite je dirais, ci plateau bi nga xamante ni initié nañ ko. Te nag Yàlla ñu may ko ñu fekkee ko déwén également.
Amiin yaa rabbi. Bi tey dafa mel ni def nañu tour de table de.
Waaw, man fi mu toll nii da ngeen ma doppee, parce que nekk ci plateau bi bokk koog ñi, c'est-à-dire li may sentir man maa ko xam, te ci kanam ngeen xam ne doppe ngeen ma. Li may ñaan mooy ñun ñëpp nañ jug, ñu recevoir suñu invité bi, mu inauguré, dagg li nga xam ne moom moo di ruban bi, yegg si nag toog ñu waxtaan ak moom. Ne ñëpp jug taxaw, ñu xaar suñu invité bi mu yegg si, El Hadji Ahmed Khalifa Niass. Aïcha, bismillah. Alors kon ñoo ko gisandoo, mbokk téléspectateurs yi, mu nekk salon de l'heure. Ñu taxaw nii nag ci weti ruban bi di xaar kii di El Hadji Ahmed Khalifa Niass mu inauguré li nga xam ne moom moo di plateau bu bees. Dara taxuñu ko def lu dul rek bégal leen mbokk yi ci weeri koor bi yëpp. Kon nag ñu ànd mu dagg ruban bi rek en direct. Yéen a ngi seetaan seen télévision Walfadjri. Aïcha, ñu dagg ruban bi, voilà. Voilà, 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 ñu tàcc ko, may ko loxo tuuti. Vraiment c'est beau. Acca, bismillah, bismillah, ñu wàcc ndànk ndànk. Acca, bismillah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ayca, bismillah. Voilà. Kon baax na, laaj nga ko sànq, moom it laaj na café bu tàng de. Mais li ma doon wax sànq rek, c'est vraiment un plaisir ma partager plateau bi ak ñi nga xam ne nii vraiment ay journalistes yu xarañ lañu ci seen liggéey. Su may toog sax des fois di leen seetaan ci plateau bi, man dafay mel ni maa ngi ñoom bokkuñu liggéey bi. Parce que damay gis ci ñoom vraiment xam-xam, gis ci ñoom Pastef, gis ci ñoom professionnalisme. Donc toog ak ñoom dama kontaan, c'est-à-dire dafa mel ni fi mu toll nii dama toog en famille. Donc yaakaar naa damay wax ne gis nga mbokk téléspectateurs yi, yéen laa yoxal ren ji dina xumb, dina neex, dina dagan. Nee naa leen di ngeen gis lu ngeen musta gis, di ngeen dégg lu ngeen musta dégg, te itam di ngeen kontaan lool. Yaakaar naa ne ku zappé Walfadjri ren ji, zappé nga xam-xam te dootoo ko dabu ba mukk. Kon nag dañuy bàyyi ki nga xam ne moom moo di sunu gan El Hadji Ahmed Khalifa Niass mu nuyoo ak ñi nga xam ne ñoom ñooy seetaan, mbokk téléspectateurs yi, laataa nag ñuy jébbal kàddu gi Ramtoulaye Sarr, ñu tàmbali li nga xam ne moom moo di liggéey bi.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, yéen ñi nga xam ne yéen a toog ci plateau bi ak ñii seetaan wala ñu déglu Walfadjri ci àddina bi yépp, ndax amul benn réew ci kaw suuf boo xam ne ni Walfadjri bi yegg na fa, ñu di ko déglu ci wàllu nopp ak ci wàllu gis ak di ko jàng ci wàllu këyit. Di leen ndokkeel ñaari ndokkeel, benn bi ci kaw yokk bi nga xam ne macha Allah Walfadjri yokk na ko ci diggante bu gàtt, te lu yokku rek bu laajte xamal ne wàññeeku na. Maanaam léegi ci ni ma ko xayma fi mu ne, loko Walfadjri ci wàllu volume ñoo ëpp mbooleem télé yi nga xam ne ñu ngi fi nekk. Xëy na bu njëkk sax doon nañ ko mën a laam-laamle ak RTS, mais romb na ñooñu léegi. Alhamdulilah rabbil alamin. Kooku na loolu nag gannaaw Yàlla ak suñu doom Cheikh, ñu di ko bégee, di sant Yàlla bi nga xamee ne bu fi Sidy Lamine jógee ku naqaree remplacer, man sax mënuma ko remplacer, waaye Cheikh ñëw remplacer ko ba defaale ma ci, ndax fi ne nii walillahi alhamdu werantewuñ ne Yàlla may na ko ak xereñ gannaaw bu mu ko mayee njàng. Kon nag Walfadjri daa iman ma dolli leen beneen slogan da mooy ca kaw ca kanam avec Walfadjri.
Jërëjëf Khady.
Ci kaw ca kanam. Plaisir la ci ñun tamit daal di recevoir Ahmed Khalifa Niass. Ñun ñi nga xamante ne mënoo ñoo xam bu ñu duggee ci métier bi yàggul, donc bi tey xanaa di la bàyyi rek wala bàyyi ko ak Ramatoulaye Sarr moo war a sekk ak moom waxtaan.
Voilà.
Tafadal.